Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma zakkirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamil aqaidi wa kamil fiqihi maa tasawufi wa raqi nubai. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di sant suñu borom bu baax, di jéggulu ci waxtu yi nga xam ni waroon nañ cee ñëw, muy àllarba yi nu weesu, te nekkuñ ci ay yitte. Di nuyu Oustaz Xat Fàkk bu baax, ndax waajaloon nañ ci àllarba ji nuy weesu, waaye ñu amoon ngànt. Tey jii nag ñu bëgg a dalal Maam Cheikh Mbacke Awa Ba ci jotaay boo xam ni dinañ ñëw incha allahu bu nuyoo ba noppi ci tomb yi nga xam ni dañ cee war a waxtaan ci Al Haqqu Thabit. Kon Maam Cheikh, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki groupe Al Haqqu Thabit wal Baatilu Zahiq, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Kii wax ak yéen seen mbokkum jullit Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, président association islam pour le soufisme, muy AIS, muy aljami al islami li xidmat tasawuf. Tey ñu ñëw nag ci émission bi nga xam ne sëñ Habibou Gaye, Oustaz Habibou Gaye moo koy def. Tey mu dalal ñu, incha allah ñu fas yéene waxtaan ci ay tomb yoo xam ne mi ngi ñu koy laaj incha allah rabbi, te loolu lépp jëm ci liggéeyu AIS ak li AIS jot a liggéey ak lim def ak fi mu toll ak fan la jëm incha allah rabbi. Kon maa ngi nuyu mbokk yi ci groupe bi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngaan groupe bi yëpp, di nuyu ustaas yi fi nekk yëpp, di nuyu way topp yëpp. Bismillah.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon ginnaaw nuyoo bi, noo ngi xaar Maam Cheikh, waaye dafa mel ni ñëwagul. Mu jëkkanteeg waxtu wi rek, toftal ci ubbi bi nga xam ne moom la ñuy ubbi ngir nit ñi xam liñ bëgg a waxtaanee. Dugal nañu affiche yooyu nga xam ni waxtaan wi mi ngi jëm ci AIS, muy kuréel goo xam ni Jamiyatul Islamiyatu li xidmati tasawuf, muy kuréel gu jóg di doomi soxna yu jóg ci bokk ci diine ji, waaye ngir jàngale, ngir liggéeyal tasawuf. Émission bi tamit doon émission boo xam ni dañ ko tuddee Alfikru Suufi yu as-sahih, jàngale dëgg-dëgg lan mooy manhaju tasawuf ni mu ware, génne ci bokkul te ñu dugal ko ci, waaye ci bokk te ñu bëgg ko cee génne, ñu leeral yooyu yëpp incha allah. Kon mu mel ni Maam Cheikh moom dañ koy daal di rek bàyyi ginnaaw nuyoo na ba noppi. Nun suñ muqaddima day jëm rek ci ñi nga xam ne ñoo sos kuréel gii, Maam Cheikh Mbacke Awa Ba jiite ko, doon président bi, waaye Seydi Ahmed Sy mu Sëriñ Abdou Aziz Senior nekk secrétaire général bi, waaye Mouhamed Khalifa Niass bu lew na moom mi nga xam ni mooy adjoint am, waaye Serif Mohamed Haydara moom mi nga xam ni mooy adjoint Serigne Maam Cheikh Mbacke, ak waa Thiénaba Seck, waa Laayeen ñëpp nga xam ne bokk nañ ci groupe bi, sëñ Babacar Cissé bu jaamal moom it doon coordinateur bi, ak yeneen membres yi xëy tudduma leen, su ma tuddee ñi di leen yóbbaale. Kon ñooñu ñoo composé nag mbooloo mi. Su ko defee nag kon damay daal di ñëw nag dugg ci laaj yi, laaj Maam Cheikh. Kon suñ laaj bu njëkk Maam Cheikh dañ koy daal di laaj rek, ginnaaw buñ présenté kuréel gi, laaj bu njëkk bi mooy ban jubluwaay ngeen am wala ban yëg-yëg ngeen am ba taxawal jamia bi nga xam ni moom ngeen tuddee Jamiyatul Islamiyatu li xidmati tasawuf, taxawal ko. Masalan lu xew ba ngeen xaar ba heure bi daal di koy taxawal, ak fexe ba boole ci ñiñ fiy wooyee këru diine ji, kenn ku ci nekk am fa ndaw ñu composé bureau bi. Kon loolu mooy laaj bu njëkk bi, seen jubluwaay ci lu tax ngeen taxawal mbooloo mi ak lu tax ngeen tudde ko tur wi nga xëy moom ngeen ko tuddee, Maam Cheikh.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Habib Gaye, jërëjëf ci question bu am solo bi nga ñu laaj. Ñu fas yéene ñëw tontu ci, mooy lu tax ñu toog ba heure bi ñu taxawal kuréel gi ak lu tax ñu tuddee ko tur wi.
Waaw sëñ Habib, li tax ñu toog ba heure bi ñu taxawal AIS muy association bi, xëy na du tey, mën nañu wax ne 2015 dañ ko taxawaloon, yàgg na yàggul 2015. Li taxaw ñu taxawal ko nag, man mooy xalaat bi ci jëmm ci xeeb ji wax ak yéen ci la jóge, loo xam ne ab liggéey buñ commencé woon di ko liggéey ci lu yàgg, loo xam ne jiitu na 2015 ci réseaux sociaux yi. Boobu la Facebook di doog a xew ak yeneen ñu xam ne jiitu woon na ko sax, ay chat dañu daan tudde ay chat. Boobu xaw naa yàgg ba Facebook ñëw. Ba Facebook ñëwee ñu nekkoon ca nag, ubbi woon ca daaray Facebook. Li may wax, ñi ma doon topp ay 2008 yooyu xamoon nañ ko, toppoon nañ ma ci, ma ci doon maanaam liggéey ci wàllu diine, di yeete ak di wane diine. Ci jamono yooyu nag ba Facebook xew, bu Facebook xewee ñu dugg ca, ubbi woon ci daaray Facebook di ci liggéey li yàgg na, année 2008 yooyu wala 2007 yooyu. Yàlla def bañ ca nekkee bi ci yàgg, ca laa njëkk commencé gis ay groupe yoo xam ne ay arabisants ñoo ci daan nekk, ñu tuddoo al multaqayaat, al multaqayaat yoo xam ne ñi ko sosoon ay Sénégal ñoo ci nekk, ñu nekk Arabie Saoudite, ñu nekk maanaam Libye, ñu nekk feneen. Ba mu ci duggee nag, ca laa njëkk a commencé gis ñu daan critiquer tasawuf. Ca jamono boobu laa njëkk a gis ñu critiquer tasawuf. Man ne nag comme dañu critiquer tasawuf, ñu comme ni ñu critiquer tasawuf, comme ñu critiquer tasawuf moom, ma gis leen, ma ne kon nag lii jot na sëkk, jot na sëkk. Ma jéem a nag défendre li nga xam mooy tasawuf, ndax booba xëy na sax amoon na ay Sénégal yi ci nekk yoo xam ne ay mutasawifoon lañu woon, waaye taxul woon ñuy défendre tasawuf. Ma jug ca jamono yooyu nag défendre tasawuf ci jamono mooy wax di ca nekk, archive yëpp maa ngi moom. Bi ci àgg ma tàmbalee gis ay ñoo xam ne ñi Tiwaawan nañ bokk, ñii Njaasaan, ñii ci yeneen tarixa yi, ñoom tamit ñuy défendre tasawuf. Ñu nekk ca di défendre ci arab lañ doon bind. Booba gis naa ci ay Sénégal yoo xam ba léegi xam naa mën naa tudd seen tur, ñu ay salafiste yoo xamoon naa booba laa leen xamoon, waaye du ko laaj may tudd seen tur. Ñuy wax lu mel ne xemee ci tasawuf, ñu nekkoon ci di bindante ñoom arab. Booba audio amagut, vidéo amagut, ndax lu ci ne daa dem ba jamono yu mu am. Bañ nekk ci terrain boobu, nekk ca ak ñeneen ñoo xam ne mutasawifoon la ñoon ci jamono booba, ba Yàlla def ñu xam ne kat ñoom kat liñ bëggoon def Sénégal mooy naan Sénégal dañuy def, dañuy shirk, dañuy biddaa, yéen ñi jàngoon jug leen ngeen def daawa. Loolu ñun ñu def taxaw tasaddi leen, baare leen. Bu ñu leen baaree ba nga xamee ne xëy na gis nañ ne kat am na mutasawwif, am na ñu taxaw ngir ñoom li ñu bëgg duñ fi amee. Mu mel ne xaw na wàññeeku tuuti ci jamono yooyu. Loolu nag bañ ko defee di ko def di ko def ba dugg 2014 jëm 2015, ci la sama xel xalaate nag ne comme xeex nañ ci terrain bii ba xam mel na mbir yi xaw naa wàññeeku, donte wàññeekuwul. Li yoon nag mooy comme ñi ma xamanteel ci terrain bi ñuy défendre tasawuf, ci ñi di murid, ñi di xaaj, ñi di tijaan, te ñi gis naa ne ñoom ñëpp tasawuf la ñuy défendre, pourquoi pas mënuñoo taxaw ak kuréel goo xam ne ñun ñëpp koy bokk. Kon idée bi foofu la ma jógee. Bañ ca xalaatee càmbar ca xalaat ca càmbar ca laa nag daal di jugal taxaw kuréel googu. Ca jamono booba dox ci boole ci murid, xaadir, tijaan. La ma njëkk def mooy dem ci ministre de l'intérieur, mu joxoon ma këyit bu koy nangu. Ma daal di jug nag daal di fas yéene dugal ci mboolem këri diine yépp. Ba jamono boobu ñu dem wër ci këri xalifa diine yépp, jamono sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Abdou Aziz Al Amin ak sëñ Boukounta Ndiass ak ñi fi nekkoon ci xalifa yépp, fépp lañu wër. Boobu sax Sénégal miinaguñ loolu, ñu jug ne dañoo bëgg fa seen ànd nekk benn ci ay jamono ba ci ay ndaw miinuñu ko woon, ndax dañu wax naan est-ce que lii dama am wala du am. Kon daal foofu la commencé. Ñu daal di jël tur wi di tasawuf nag, nga xam ne moo taxoon ñuy défendre, ñu tudde ko muy al jamii islami li xidma tasawuf ngir liggéey.
Jërëjëf maam Cheikh, kon jot nga ñoo leeral sabab bi. La ko sabab mooy tàmbale ci jamonoy Facebook gën a yaatal ba WhatsApp ñëw, nga am idée boo xam ni mooy fokk boroomi xam-xam yu ànd jóg di def ngir Yàlla, war a jàmmaarloog taxadiyaat yi nga xam ni mi ngi ñëw bëgg a yàq liggéeyu tasawuf. Loolu fa tabarakallahu ngeen jaar ko fi nga xam ni fi la yoonu Sénégal tëral ni ku bëgg benn jamia fa ngay jaar mooy amal ko aw kayit woo xam ni mooy tax mu nekk lu walaabal, mooy lu ñu reconnaître. Jazakumullah. Kon dañuy ñëw rek ci sun laaju ñaareel. Laaju ñaareel bi mooy, waaw, bi ngeen ko taxawalee ba noppi nag 2015 ak léegi ba noo ngi 2019, ngeen di waajal xew-xew boobu, ci diggante bi lan ngeen fi def? Loolu mooy suñu laaju ñaareel bi. Kon yan injaasaat ngeen fi amal ala kulli xaalin?
Kay sëriñ Abibou Gaye, jërëjëf ci deuxième question bi. Gannaaw bi nga xam ne jéem nañoo tontu ci question bu njëkk bi, waaye ñu ngi jéggul mbokk yi ndax fi ñu nekk, barab bi ñu nekk dafa xaw a am ay nit te mënuñoo ñàkk ba def émission bi, moo tax ñu ngeen dégg bruit, waaye ñu ngi koy jéggul baax a baax a baax. Gannaaw bi nga xamee ne taxawal nañ ko nag ci 2015 bi, wax dëgg Yàlla ci lañ jóg nag, ci lañ jóg commencé liggéey bi nag. Wax dëgg Yàlla, jóg yu njëkk a jóg mooy wër kilifa diine yi, wër leen kenn ku ne ñu dem sa keppaar bi, leeral li tax kuréel gi taxaw, def ko ay ahdaaf yu leer nañ ñi. Mooy lan lañ fas yéene def, mooy fas yéene sàmm ak turaas as-suufi bi nga xam ne genn garab la, garab goo xam ne dafa am i bànqaas, bànqaas bu ne daal sa tëxlu ci këru kilifa diine. Benn nga sëpp Touba, benn nga sëpp Tiwaawan, benn nga sëpp Kaolack, benn Njaasaan, benn Cenaba, benn Laayeen. Garab googu nag ñu xamal kilifa yi ne leen daa am ñoo xam ne dañoo taxaw ci taatu garab ga yor seeni semiñ ne dañ koy dagg ndax garab ga garab gu yàq la. Loola moo tax nag ñun ñi kenn ku ne toog ci bànqaas, muy Touba, Tiwaawan, Kaolack, Njaasaan, ñu ne buñ seetaanee kenn dagg, ñu nekk suufu garab ga dagg ko, booba bànqaas garab gee daanu te booba bànqaas yëppay daanu. Moo tax nag ñu wax leen loolu ci mbindum arab ak leeral leen ahdaaf yi ñu bëgg, mooy fas yéene défendre tasawuf, fas yéene ko wane maanaam li ci am ci biir rax yi te bokku ci ñu jële ko ci, yi nga xamee ne tamit dañ ko cee bëgg a dugal wala di leen ko tuumaal ñu jële ko ci. Ñooñu tamit wax dëgg Yàlla kilifa diine kontaan ci lool, ñaanal ñu, ñaax ñu. Damay wax ne seen ñaan yooyu ak seen ñaax yooyu moo ñu topp ba léegi. Loolu nag bañ ci jógee ci 2015 wër leen, ci lañ def lancement ba, def déclaration, yëgal ko Sénégalais yëpp. Keroog la ko Sénégalais yëpp yëg. Teew na ba mu ne bërët juddu booba rek la commencé woon am ñu ay gàllankoor ci côté salafis yi, te loolu xëy na danaa ci ñëw ci kanam. Waaye comme injaasaat la ma laaj, mooy sëñ Habib, mooy liñ jot a def. Loolu bañ ko def pare def lancement bi, ci lañ teg ay programme yoo xam ne nan lañ mën a fexe nag ba tasawuf bi ñu attaqué mu deñ. Mooy loola nan lañ mën a fexe ba yéegal Sénégal yëpp, muy murit, xaadir, tijaan, ne la ñoo bokk genn keppaar gu ñuy serloo wala benn tool bu ñuy bàyyi, te mooy tasawuf. Kon ñun ñëpp war a am ci intérêt pour défendre ko. Képp ku borom xam-xam nañ fexe ba yee la, fëgg sa dënn, nga jug nekk ci di défendre tasawuf, donte bokk ci biir AIS. Ci loolu lañ jógee nag attaqué réseaux sociaux yi da ci liggéey, waaye teewut ñu ngi defaat yeneen activités yu mag yoo xam ne bokkut ak réseaux sociaux yi. Ba ci njëkkoon mooy karawaan bi ñu defoon ci 2016 ba 2016 ba mu dugg see, dañu def caravane nationale de prière pour la paix et sécurité au Sénégal. Waaw, boobu lañ njëkk a def. Boobu lañ jublu woon tamit, booba xam ngeen mbirum terroriste xawoon naa takkarnaase, mbirum terroriste xawoon naa takkarnaase, waaye dañ caa taxawoon fexe ba ne liñ ci jublu mooy prière bi, mooy fexe ba nit ñi def ko muy seen arme. Waa tasawuf naka jëkk seen arme mooy ñaan, mooy ñaan. Seen arme du ngànnaay, du explosif, waaye seen arme mooy seen i kurus ak seen i salaatu ala nabi. Loolu la mag ñi daan ñaan, loolu la mag ñi daan jàmmaarloog seen i noonu. Ñu ne kon fii jamono toll terroriste, ñu jël ndaw ñi dina bëgg leen dugal terroriste, te yenn jamaa di ko def, dañ fexe ba ndaw yi tasawuf ñu xamal leen seen arme mooy la prière, addu'a silahul mu'min. Ci lañ defoon xaafila boobu, mooy karawaan boobu wër këri diine yëpp, àndoon ceeg média yëpp. Fu ñu demoon tamit gouverneur yi ak ña fa nekkoon état bi daan leen impliqué, dugal leen ci biir, xamal leen lan mooy rôle tasawuf ak boo ko Sénégal réew mi toppee ban jàmm la leen gën a mën a indil ak jàmm yokk ci jàmm ji ñu am. Donc loolu ñu defoon ko 2016 ba waroon fépp. Ba léegi ku tàppe Google boo defee caravane nationale de l'AIS sur la paix et sécurité au Sénégal, da nga ko gis ba léegi. Rajo yëpp lañ ci ànd ak télévision yëpp. Ñu tëjee woon ko Masaalikul Jinaan ci jumaa ji nekk Dakar, fa lañ ko tëjee woon. Boobu ñëpp ñëwoon, tarixa yi kenn desut, macha Allah. Te loolu tamit ku tàppe YouTube da nga ko gis. Donc bañ jógee ci loolu nag, ñu jàpp 2017 bi. 2017 bi ñu defoon ca ay ñaan, maanaam defaat ca ay conférence yoo xam ne defoon nañ ko ca, macha Allah tabaraka, conférence yu mag a mag ñu def ko ca. Bañ ko ca defee tamit ak ay ci lañ taxawal sax 2017, mën naa wax ne ci lañ dugg nag ci groupe WhatsApp yi sax, maanaam ci lañ dugg ci groupe WhatsApp yi. Ndax groupe WhatsApp bi ñu ci ñëwee, ñi may wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi may mën nañ maa seere, mën nañ maa témoigner. Bi ñu dugg si ci groupe WhatsApp bi, xam na AIS dugg si na, wax dëgg Yàlla ñu baree bari tey ci groupe WhatsApp yi ci lañ ñu gën a xam sunub liggéey. Ñu ànd ci ak ñoom ba taxawal ay groupe yoo xam ne alkitaab wa sunna, muy groupe yooyu ñu njëkkoon a taxawal, boole woon ca borom xam yi nekk ci biir tey réseaux sociaux yëpp, ñi nga xam ne ñooy borom xam yi ñu defoon ca programme ba léegi. Ku dem ca page, ca photo profil da nga ko fekk ñu ci doon liggéey. Ku dem ca page yi da nga ko fekk borom xam yoo xam ne tey ñëpp xam nañ leen, ñu àndoon di liggéey Murid, Xaadir, Tijaan, ngir fas yéene xam ne tasawuf lépp benn la pour ñu nekk ci ñun ñëpp. Donc loolu ñëpp yaakaar naa ñëpp gisoon nañ ko, ñu nekk ci liggéey bu am solo ba loola yee ñu baree baree bare bare ci fëgg ñu baree bare ay borom xam yoo xam ne doon nañ nekk ci keppaaru mutasawwifuna yi, waaye daanaka mbir mi jërul leen woon ñuy défendre tasawuf.
Jëru leen ko, waaye tey gis nañ ne loolu am na jeexital bu mag a mag ba groupe WhatsApp yi baree baree bari jaare ci ubbeeku, ba ñu baree bari ñoo xam ne sax tey ñi ngi liggéey ci groupe WhatsApp yi, waaye xëy na sax mën nañoo xam turu AIS wala boog ñu dégg ko, waaye mën nañoo bañ a xam sax ne xëy na mbir mi kat AIS bokk na ci ñi nga xam ne fëgg nañ dënn nit ñi wala yee nañ leen, conscientiser nañ, maanaam tawiya nañ, maanaam wala boog tanbih nañ al wa'yi suufi, al shabab as suufi, yee nañ leen conscience xale yi wala conscience mu tasawuf yi ba ñëpp jug ne xam ne tasawuf léegi am nañ noonu te dañ ko war a défendre. Donc kon loolu AIS def na ko ci 2017 bi. Loolu yaakaar na ku dem ci YouTube bi ak fépp da nga ko ci fekk. Bu loolu jàll ci 2018 bi nag ci lañ sumboon nag maanaam colloque boobu, colloque bu mag boobu mooy colloque international sur l'islam et la paix. Ci lañ ko sumboon, fas yéene nag wane liggéey AIS muy international ndax national la woon. Ci lañ defoon colloque bu mag boobu, yaakaar naa ñëpp ñu ngi ko fàttaliku ci liggéey mag yi xam def nañ ko ci pour wane l'islam paix la, l'islam jàmm la. Waaye jàmm jooju ñi ko mën a wane mooy mutasawwifuna yi, ndax mën nañu yëkk seen loxo ci kaw, seen loxo mës a taq deret ci rayante ak boddikonte ci yoo xam ne mënee su ko ma anzalallahu bi sultaani, maanaam tegut fenn ci lu dut ay déggan ci diine yoo xam ne yu dëng la, yu jàdd la, dem ba nit di ab jullit di rey mbokkum jullitam, dugg ci jàkk di explosé ci turu diine, bidaa wa shirk wala bidaa. Loolu wala yees billahi taala mutasawwifuna yi mosuñu ko xam. Donc ñu woon àdduna, bëggoon àdduna bi ne leen kon l'islam tuumaal gi ñu koy tuumaal wala boog jàmm ji nekk ci àdduna buñ delluwaatee ci tasawuf mën na koo régler, waaye tasawuf mooy li nga xam ne moom mooy alxallul wahid, mooy seule solution bi nga xam ne moom moo mën indiwaat jàmm ci kii bi. Loolu nag yemuñu ko colloque boobu dañ ci invité ay borom xam yu nekk ci Maroc, Tunisie, Algérie, Sénégal, maanaam Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire ba ci Mauritanie gi. Ñun ñëpp ñu woowoon leen ci loolu. Képp ku duggaat YouTube ko gis. Ba ñëwee fi gis ngeen waxtaan nam demoon, yaakaar na ñëpp seetaan nañ ko. Biñ paree ñëpp ñu doon félicité ne seen colloque bi day wax dëgg Yàlla xam-xam bi am na solo, niveau bi kawe na. Donc loolu AIS defoon ko, loolu lépp la mu jubloon tamit ni ma ko waxee léegi rek, wax ne tasawuf mooy jàmm, tasawuf mooy lubbu l'islam, tasawuf mooy kër diine, mooy xol ba. Te xol nag bu jege ci lépp lépp jeg, te tasawuf jeg na, macha Allah tabarakallah. Donc loolu ñu defoon ko ci 2018 ba Yàlla dimbali ci ba lañ ci bëggoon lépp ñu am ko. Ñu duggaat nag ci beneen programme boo xam incha Allah rabbi xëy na buñ ci àggee ci laaj bi danañ ko tontu. Loolu mooy li nga xam ne daal injaazaat yi nga xam ne mën nañ koo tënk ci lu gàtt ne AIS jar na ko def, ak booleeg nag ni nga xam ne noonu lañ yeewaat mutasawifoon yëpp ñu àndaan nekk benn. AIS tamit bàyyi na ay taasira, ay jeexital, ndax xëy na gannaaw bi gis nañ ne ñu baree bari léegi ku jug da nga boole tarixa yi, moo xam murid wala xaadir tijaan la, looy def léegi dañ ci boole tarixa yëpp, wala def hommage di ko tudde ay kilifa diine yoo xam bokku leen tarixa yëpp. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla lu baax loo xam nit ñi roy nañ ci, te bañ ko doog a def nag xawoon naa jafe lool, xawoon naa jafe lool, ndax man mii nga xam ne maa amoon xalaat bi daan ko def, des fois daa nga dégg sax ñu lay woo di la wax ci benn côté naan ah li ngeen def nangam nangam, ñeneen ak ñeneen. Waaye nit moom bu fekkee la ngay def am nga ci bayyina, am nga ci yaqin, wéyal rek, waaye bul déglu waxi nit ñi, bul def nangam. Ala kulli haal wala aqibatu lil muttaqina, mooy jublu mu sax nekk moom ci minam ana minal muttaqina, waaye maa ngi ñaan Yàlla an yaj'alani minal muttaqina. Waaye daal xam naa ne la Yàlla waxoon ne ak mujj moom képp kuy def lu baax dana la fekk si. Wax dëgg Yàlla gis nañ ne jamono bii wax dëgg Yàlla booloo gi gën naa am. Nit ñi lu waay di yëkkati moo xam tarixa ba ma nekk da nga ci boole ñëpp. Wax dëgg Yàlla rawat na suñu kilifa diine jàppale woon ñu ci Sidi Matar, képp xamoon ne bi mu toogee la mu njëkk wax bëggu dama dégg murid wala xaadir wala tijaan, kàddu yi ñu dëggalal ko wane ko ci terrain bi ba ñëpp tey gën a xam ne Sëriñ Sidi Matar la bëggoon am, Sëriñ Abdou Aziz Amin la bëggoon am, suñu tarix suñ xalifa généraux lañ bëggoon am nañ ko.
Jërëjëf maam Cheikh, kon jot nga noo tënkal 2015 bi ngeen taxawee ba def seen karawaan bu am solo boobu ci lan ci tasaare jàmm, waaye tasaare manhaj bi leen tax a jóg ak seen jubluwaay, ahdaf yi ngeen amee jëm ci côté yëpp, ci côté spirituel bi ak côté temporel bi. Ndax wax nga ni fu ngeen dem di seeti kilifa diine gox booba ña fa nekk muy gouverneur wala ña fa nekkal état da ngeen di jaare ci ñoom. Loolu mooy kon xam ni diin wa dawla kooku mooy islam. Yàlla Yàlla gërëm leen, fay leen ci wàllu googu. Effort bi ngeen def jaare ko ci internet bi, groupe WhatsApp bi ci 2017 bi ba am ay jeexital. 2018 ngeen ñëw ci tey jii, 2018 ngeen ñëw ci benn muntaxa bu mag bi ngeen defoon te thème bi doonoon la paix muy assalaam. Moom it loola wax dëgg Yàlla noonu fekk nañ ko, bokk nañ ca ña demoon teewe ko ak ña ko doon waajal ci télé yi incha Allah. Ala kulli haal kon léegi day ñëw rek ci sunu ñeenteelu laaj bi nga xam ni moo sos ci waxtaan bi, mooy yéen a ngi bëgg a def beneen colloque, te mooy ñetteelu laaj bi. Colloque boobu lan mooy mawdu bi, te mawdu bi nag lu tax ngeen tànn mawdu boobu?
Kon noo ngi lay déglu ci laaj boobu. Lan mooy mawdoo bi ak bi ngeen ko tànnee, lu tax ngeen tànn mawdoo bi te yeneen yi nekk fi ala kulli xaalin?
Waa kay, jërëjëf sëñ Habib ci ñetteelu question bi. Question bu am solo la wax dëgg Yàlla, ndax li nga xam moom la ñuy waajaat pour def ko incha allahu rabbi ci année bi muy année 2019 bi, muy deuxième édition colloque AIS bii nag moom day colloque boo xam ne bu am solo la incha allah rabbi, te loolu ñaan Yàlla ñu liñ ci yéene ak liñ ci bëgg ñu am ci lu kawe suñ jot. Ndax li tax mooy dafay tombeek weer woo xam ne weeru électoral la, maanaam weer woo xam ne ci la ñuy tànn sunu njiitum réew. Te kenn ku ne xam na ne réew mi mii di Sénégal réew mu dal la, réew mu jàmm la. Waaye nag saa su ne sagar day xeeñ ci waxtu wuñ jëmee élection yu mel nii, sagar su ne sagar day xeeñ, sagar sax des fois cat la takk waaye ñu gaaw fay ko. Loolu nag warut a tax ñu naagu ba ne Sénégal kat élection yàgg na fee jaar, coow doo coow day am rek, waaye ci jàmm lay mujjee. Ah, loolu naagu lay doon, te naagu nag kenn du ko def, ab jullit du naagu. Kon ab jullit daa war di maanaam fàggandiku, xoddiku bala ngaa lekkle. Donc kon loolu tax AIS deuxième mu tombeek élection yi tombeek deuxième colloque am, ndax colloque ba daaw 3 mars la woon, te février incha allah 21 février lañ ko def. 21 février ak 3 mars daanaka booy xool 10 jours wala li ci lay mat 15 jours, maanaam moom la ñu sorianté. Ñu ne kon nag est-ce que dañuy bàyyi ba 3 mars ñu defaat ko, te 3 mars bi xëy na élection yi dana jàll, te élection yi nekk na loo xam ne buñ teelu te jukk jouer sunu rôle ñun waa AIS ci dalal gi ñu dalal jàmm ci réew mi ak ànd gi ñu ànd tarix yëpp am nekk benn, buñ teelu te jug wane sunu participation wala boog jéem a jëmmal jàmm ji wala jéem ko saytu, ah buñ toogee ba dara am boobaa ñun ay responsabilités yi doon wala ci responsable yi la ñuy doon la tax loola am. Moo tax nag ñu ne kon nañ ko gaawee balaa mois de mars bi ñëw, ñu def ko 21 février balaa élection yi ñëw, ngir ñu mën a joxe suñu participation ci maanaam artu way politique yi ñoom ñëpp nag, la ko dalee ca ña jiite ak ña opposé wu ak ñëpp ñu mënti doon rek, wax ak ñoom, waaye tamit ñaax askan wii di askanu Sénégal ci jàmm ji nga xam ne am nañ ko te mag ñu baax ñi ñaan ko fi, sunuy baay ak sunuy maam saytu ba ak suñu loxo. Waruñoo xëy benn bis bàyyi ay politiciens yoo xam ne la leen yitteel du dara du njiite am réew kese moo la yitteel, ñu bëgg a toj bopp yi wala tojale bopp yi, mbëkkante sénégalais yi ñu xeex ba fitna judd, te fitna bu juddoo kenn xamut fu muy àgg ji. Moo tax fitna suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne xam na fitna ak lam mën a indi ci askan wala ci pénc, saa sun dañ ko moytandikuloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moytandikuloo ñu boo xam ne al fitna naima la'ana Allahu man ayqadaha. Kon fitna googu nga xam ne daana am ci élection, ci élection yii rawati, ndax ku gis fan yi réew mi ni mu commencé jaxe ak ni mu commencé mel, te ñu ci ëpp mooy politique yi, moo xam parti pouvoir wala parti opposition la, kenn ku ne am nga sa làcc woo xam ne yaa ngi ko ci jéem a def. Ñun ñi nga xam ne séntuwuñu lu dul diine, te sunu maam yu baax yi wala sunu sëriñ su baax si bay fi ñaan fi seen ñaan yii, ñun war nañu jug jéem ko saytu, war nañu jug jéem koo aar ba ay politiciens duñ ko yàq. Loo tax kon ñu ne kon nañ def colloque bi ci biir weeru février yi, def ko balaa élection yi, ngir mën a joxe suñu participation. Moo tax nag ñu jël thème yii nga xam ne moom ngeen gis ci affiche yi, muy almuwatana, muy bëgg sa réew, tubaab di ko wax la citoyenneté, ak jëlaat beneen thème muy hatta aish asilmi yi, mooy dund ci jàmm ak salaam ci xeeti kuréel yi fi nekk ak diine yi ak xeet yi waaso yi, ni ñu dundee ci jàmm. Ñu jël thème boobu, lañ ci jublu mooy lan? Min ajli salaam wal izdihar fi Sénégal, ngir am jàmm ak naataange ci réew mi, muy pour la paix, pour un Sénégal de paix et de prospérité. Donc kon loolu yaakaar naa ñaari thèmes yooyu lu nga ci biir buñ ko traité. Moo tax ñu jël ko jox ko ay borom xam yu mag yoo xam ne ay professeur lañ, yoo xam ne dana xam la citoyenneté, muy bëgg sa réew, ki bëgg sa réew nan la war a mel, ak ki taxaw ne damaa bëgg réew mi, jox leen ma ma jiite ko, te ku ne jox leen ma réew ma jiite ko, jàpp nañ ne kooku moo war a gën a bëgg ñëpp réew ma. Te boo bëggee sa réew nag war na am qualité yu nekk ci yow, war naa am noo war a wane, war naa am noo war a doxale. Donc loolu ak thème la, ay thème la yoo xam ne insha allahu rabbi xëy na balaa bis ba sax plateau yi ñu war a def ci télévision yëpp dana na ko leeral. Waaye ak dund ci jàmm ak salaam mooy coexistence pacifique bi ñu am, ñu bañ koo yàq ci ay parti politique yoo xam ne commencé nañu xeex wala ba dugal ci wàllu diine wala dugal ci wàllu ethnie. Kon looloo tax jàmm jooju nga xam ne Sénégal chrétien ak musulman yi dañuy dund ci jàmm ak salaam, xeet yi fi nekk dañuy dund ci jàmm ak salaam.
Ba ci suñu mbokk salafis yi nga xam ñëw nañ sax ak li ñuy mën a tooñ tooñ lépp, teewul yiir nañ leen di ndoog ñoom ci jàmm, ndax saa su nga dégg kàddu goo xam ci ñoom bu doon mëneen réew mën naa takk, mën naa indi guerre civile sax, mën na ko indi, waliyaasu billahi taala. Waaye dal gu mutasawwifuna dal ak jàmm juñ am moo tax saa su ne ñu leen yiir ci jàmm jooju. Kon loolu nag lañ bëgg insha allahu rabbi, jàmm jooju ñu bañ ko yàq ci benn côté. Moo tax ñu jël thème yu mel noonu insha allah pour def seen participation ba ngoonuk élection yi, ngoonuk déclaration bi, ak ku mën a gañe ak ku mënti doon, ñu bañ a fexe, ñu bañ bokk Sénégalais yi ñu génn leen wala bokk ñu yàqal seenum réew ci taal ko ci yeneen yoo xam ne waliyas billahi taala ña ci loru mooy ña koy def rek ña ci loru, waaye ña ñuy xeexal ak ku mënti doon kooku ay doomam du ca bokk, kooku du ko fekke, ak njabootu duñ ko fekke, way politique yi sax duñ ko fekke. Donc nag kon ñu ñaax askan wi, Yàlla naan yaa ayyuhal ladina xudu xidrakum, maanaam fàggandiku leen, xoddiku leen bala ngaa lakkale ngir ngeen am jàmm. Moo tax insha allahu rabbi thème yooyu bu ñu ko traité insha allah ak ni ñu ko war a waxtaanee, bu soobee Yàlla dana ñaax way politique yi, candidat yi, moo xam pouvoir la, moo xam opposition la, moo xam électeurs yi, moo xam ñëpp la, ba insha allah élection yi jàll ci jàmm ak salaam. Waaye duñ ci am, waaye danañ wax tamit bu baax a baax insha allah bu ñu ci àggee ci débat yi ak thème yi, ñaax parti pouvoir, ñaax opposition bi, ba élection yi am ci jàmm ak salaam, waaye am ci transparence, am ci démocratie, am ci justice bu maandu boo xam ne ñen ñëpp dañ ci gis seen bopp. Ndax tamit doxal justice mooy tax nag jàmm am penc bi. Moo tax Yàlla wax ci alquran ka inna laa ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ndax Yàlla yooyu mu aaye daa xam ne bu fi jógee ci penc bi jàmm ay am, waaye bu fi nekkee nag jàmm du am. Donc yëpp daal yu ñu war a leeral la yoo xam ne insha allah dees na ci dut baaraam li ci kanam la réew di bët insha allah.
Barakallahu, dégg nañ tontu li jëm ci laaj boobu nga xam ni mooy lu tax ngeen tànn thème bi, ñaareel ba lu tax ngeen def ko ci waxtu wi nga xam ni waxtu élection la, waxtu campagne la. Indi nga seen jubluwaay mooy ngir rek daw fitna, ngir préparer nit ñi, ndaw ñi, xale yi, jigéen ñi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam ne Sénégal moom luñ bokk la te mën na ko séddoo, kon kenn ku ci nekk da nga ko war a jagal. Mais foofu nag dinaa la fi jox benn laaj. Am na ñu ma woo ci suuf ñu ne ma bëgg nañoo xam ba xam ndax li tax ngeen tànn thème bi, mawduu bi ak heure bi ngeen ko defee, ndax seen initiative bopp la wala état leen ko digal, est-ce que mbaa wàllu politique du ci dugg? Loolu ab laaj la boo xam ni am na ñoo xam ni bëgg nañ ngeen ci ay leeral. Su ko defee ñu indi laaj bu mujj bi nag ñu tëj jitaay bi ndax xaw naa yàgg. Maam Cheikh, mbokk yi, kon xam naa ba loolu ñëw ci laaj bu mujj bi rek, ginnaaw maam Cheikh xam naa dina ñëw tontu suñ quatrième laaj boobu nga xam ne daam ñu ko bëgg xam bu baax ngir mun indi ci ay leeral bu baax. Mooy noo ngi nag gën a xaar lu ëpp lii nga xam ni def ngeen ko, ndax bëgg nañu AIS gën a jege nit ñi, ndax bu fekkee ay colloque lay doon yoo xam ne yaa ngi koy defee ci béréb yoo xam ne ñëpp jotewuñu fa, dina baax am ay conférence nationale yoo xam ni dañuy wàcc jige nit ñi di ko organiser ci ay béréb yu wuutee lool. Ñoo ngi xaarit ay émission yoo xam ni jombul da ngeen ko am ci télé yi wala xam ne ci rajo yi, te bañ ko yàkkamti insha allahu ñu di ca jàngale tasawuf bu baax ak benn lob jullit ñi. Yooyu it ñoo ngi koy xaar ci yéen, te xaar ci yéen it loo xam ne am mbind la mu jóge ci yéen, ngeen bind ko, moo xam ci français la wala ci arab wala ci anglais wala ci wolof, gën a xamle seen jubluwaay bi ak seen xalaf, waaye gën a jàngale dëgg-dëgg tasawuf ak gën a benn la jullit yi ak lëntal yi nga xam ni am na ci biir tasawuf, juddoo ci wala mu jóge ci biti, ngeen war koo gën a leeral ci am mbind ak ay image ak ay son, bàyyi ko fi ala kulli xaalin ba jullit di ci mën di jariñu. Ndax da ngeen a jëkk a tudd tur woo xam ni jël ñi nga xam ni ñoo fi taal diine ji ba diine ji toll fii mu toll tey, kenn ku ci nekk nekk ci membre. Su ko defee noonu nag, kon bu ngeen ñëwee ba ci émission bii nag dina leen wax nag li nga xam ni ñoo ngi koy gën a yaakaar ci yéen, donte li ngeen weesu nii xeebuñu ko ci diggante 2015 ak léegi, waaye bëgg nañ lu gën a jege population bi, gën a jege ndaw yi ak ñi nga xam ni peut-être buñ koy defee kin fat wala faneen mën naa am duñ ca joti. Loolu daal moo doonoon yóbbante bi nga xam ni alfikru suufi yi muy xalqa bi mi ngi koy sàkku ci yéen, di ko jaarale ci yow mi nga xam ni yow ay njiit li, Ala kulli xaalin, kon nuñu ci suñu laaj bu mujj yi, boo ñëwee nga boole yow yëpp nga def ci ay leeral incha allah. Mbokk yi, kon ginnaaw bu ñëwee nag ba ci cappaandalu jotaay bi nga xam ni bu ngeen fàttalikoo am na jamono noo ngi fi jëkk na dalal Serigne Oustaz Mouhamed Kama Thiaw, bi fi bindee ay tontu ci jëme ko ci Sidy Lamine, mu bari ay coow lool, ñu woo ko dalal ko, parce que ban jàngee la bind rek lan xam ni kii war nañ ko woo dalal ko, mu indi ay leeral mu am solo lool. Bi ñu demee ba Imam Khadim Bousso moom it gis nañ ni mu wax ci benn candidat yi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi ay wax muy di coow, wax di safaanoo lool, ñu woo ko di wax ko xalaat bi dalal ko, moom it mu indi ay leeral mu am solo lool. Tey jii biñ demee ba tey keneen koo xam ne mi ngi bokk ci njabootu tasawuf moom it ñu jub si benn multaqal islamiya bu am solo boobu, ñu nii nañ ko woo bu fekkee ne bëgg na ñu dalal ko nu waxtaanee lu jëm ci ndaje moomu. Loolu kon génn nu li tax émission bi jóg ba léegi mooy jàngale njàngaleem tasawuf, mooy amul benn jitaay boo xam ne génn na nu mawdu boobu ak jubluwaay boobu ala kulli xaalin. Kuy wax ci biir nit nag lu ëpp 200 nit di la diglu, ñoom ñëpp mënuñoo bokk benn xel, bokk yow benn xel, benn xel. Ndax bi ñu fi dalalee Imam Khadim Bousso jombul am na ñu ko gisee woon ni wàllu politique la woon, waaye nun defe naa dañuy jàngale rek ala kulli xaalin. Kon sëriñ Khadim, sëñ Maam Cheikh bokkoon suñu laaj bu mujj moom lañ lay bëgg jox ni incha allahu nga ñëw tontu ci, su ko defee nga daal di tàggoowaale ñuy tëj jitaay bi ba àllarba ak jàmm incha allah. Suñu laaj bu mujj mooy wax nga nu laaj nan la lan mooy jubluwaayu seen mbooloo mi ak lu tax ngeen tudde ko ni ngeen ko tudde, mooy benneelu jullit ñi. Jubluwaay bi mooy jàngale njàngum tasawuf bi nga xam ni moom la fi salaf saalih bàyyi woon. Ñaareel ba mooy wax nga seeni injaasaat yi nga xam ne def ngeen ko 2015 ba léegi, ay jaar-jaar muy yu am solo. Nga war a tontu nag ci tontu nga tamit ci li nga xam ni yéen a ngi koy def ci CICES, te jubluwaay ba mooy waajal réew mi ngir lan, ngir jàmm am bu boobaa lu jiitu élection yi ala kulli xaal. Léegi nag kon laaj bu mujj bi mooy bis bi naka lay tëddee bu boobaa ci CICES, bu ngeen xëyee ban heure lay tàmbali, ban heure lay tas, lan moo koy composé, tëralinu bis ba. Kon mooy laaj bu mujj bi. Kon loolu mooy laaj bu mujj bi mbokk yi, bu ñëwee dina ci tontu incha allah.
Waaw sëñ Abibou Gaye, waaw macha allah, question boobu am na solo. Sénégal moom xam nga dañoo toll nag ci weer woo xam ne képp ku ragal responsabilité wax sax doo ko def. Képp ku ragal li la Yàlla dénk nga war koo doxee na nga ko war a doxee doo wax, ndax dañoo toll ci waxtu woo xam ne ñaar mu am, ku nekk ci nguur gi bëgg caa des ak kuy xëcc ngir bëgg caa jot. Ñaar ñooñu nag képp ko xam am nga responsabilité, boo jéemawut sa responsabilité wax lu dul ngay bàyyi xel ne bu ma defee nangam ñeena nangam, bu ma defee nangam ñeena nangam, bu soobee Yàlla li nga war a def doo ko def mukk. Te képp ku ñu xam ñun waa AIS nag xam ne li ñuy def ñeme nañ ko, xam nañ ko, te ba ñuy liggéey du parti politique moo tax ñu liggéey, du kenn moo tax ñu liggéey. La ñuy liggéey mooy sàmm sunu diine ji nga xam ne réew moo ko ëmb. Ndax diine ji tamit bàyyi leen xel ne diine ji bala ngeen koy mën a wax faaw réew mi am jàmm. Diine bala ñu koy mën a wax faaw réew mi am jàmm. Bu réew mi amul jàmm kenn mënut a dindi diine. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala ci alxuraan karim ba muy wax dane lii ilaa fi Quraysin ba àgg ci mujjantal aay dane fal ya'budu rabba hadal bayt alladi at'amahum min ju' wa amanahum min xawf. Bala ngeen mën a jaamu Yàlla mooy sécurité am, noonu jóge fi. Donc kon bu ñuy wax diine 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 ji ci réew mi amul diine ji amul jàmm, dara du am jàmm. Kon nag faw ñu jéem a saytu jàmmi réew mi, faw ñu jéem ko saytu, duñ ko bàyyi mukk koy politique ak ku mën doon. Ña nga xam ne tamit maanaam politique guñ waaye daw nañ seen responsabilité, daw toog ci daara yi ak feneen fi mel toog, ñooñu moom dañoo daw responsabilité. Xëy na mënoon nañoo jug participer, bañ ca ku leen xas, bañ ca ku leen ŋàññ, waaye ñu def lañ war a defal. Yaakaar naa loolu ñu ko defoon rek lépp dana baax. Waaye ñun moom képp ku ñu xam-xam ne incha allahu rabbi li ñuy def luñ xam la, tënntuñ ko, luñ yàgg la, moo tax ñuy def ngir lan nan nañ fexe ba réew mi am jàmm salaam, suñu borom Yàlla defoon ci jàmm ak salaam. Donc nag am ma Ab politicien moo ñu wax lee wala moo ñu wax loolu. Loolu moom yaakaar naa kenn ku ne am nga sa xalaat. Am na xalaat yoo xam ne moom kenn mënut a dindi seen xalaat yi. Loolu mooy li wax la, am na ñoo xam ne seen i xalaat kenn mënu ko dindi ci ñoom. Boo leen waxoon ne déedéet, ñu ne ah dañuy wax rek. Boo leen waxee waaw, ñee ah waaw gis nga de dama leen doon wax, kon kenn mënu ci dara. Donc nag suñu bi lii dañuy def nii amul kenn koo xam moo tax suñu ginnaaw ni ko def, lu dul dañoo bëgg participer ci jàmmi réew mi. Waaw, jërëjëf sëriñ Habib Gaye. Ci bala may ñëw ci question bu mujj bi, mooy li nga wax fii ci audio bi, donc lu am solo la. Waaye damay fàttaliwaat mbokk yi rek ci AIS doxinam yemul rek ci xëy na programme ak injaazaat yoo xam def nañ ko, waaye kenn ku ne xam na ne lii di cohésion sociale bi def nañ ci ay jéego yu rëy, ndax bari na coow yu fi doon am yu baree bari yoo xam ne ñoo taxaw, kuréel gi taxaw def ay déclaration wala dox ca suuf ba yu baree baree bare bare réglé wu. Waaw, bari na fii ci diggante tarixa yi, gis ngeen fi coow yi bi mu amee. Ba ci njëkk sax mooy coow la amoon ci Mouhamed Khalifa Niass ak ku mel ne Iran Ndaw. Donc AIS daje woon nañ Ñaseen, Tiwaawoon, Touba, ñëpp daje toog def déclaration woo leen, wax dëgg Yàlla wax ca ba gis nañ ne wax dëgg Yàlla coow la fa la kiyee ak lañ ca dox ca suuf. Ñaareel bi tamit gis ngeen Bakka ak Makka bi fi jógee, dana fi indi coow lu rëy ci réew mi, dox nañ ca wax ca ay plateau yu yëpp ñu def ko ngir dalal askan wi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yaakaar naa ñëpp teg nañ seen bët, moo xam ci tarixa bu mënti doon, ci yoonu murit wala Kaolack wala Tiwaawan fu mënti doon, yoo xam ne suñuy membre ña fa doon bëgg a def yenn ya taxaw nañ wax dëgg Yàlla wax ca dox ca ba loola saafara. Bu dee loo xam ne dañ ko bëgg a dugal ci tasawuf te bokku ca, ñu def ci loo mel noonu. Mën naa ci jox benn exemple fu mel ne seex yi jigéen yooyu nga fi déggoon doxoon nañ ca. Naka noonu fu mel ne Kaolack tamit am na lu fa amoon ci ñoo xam ne dañ doon mbubboo Alaaji Ibrahima Niass doon def yenn. Am na suñuy membre yoo xam ne waxoon nañ leen ko, ñu sëti Alaaji Ibrahima Niass taxaw nañ ca def ay déclaration wax ko kilifa yi, ba kilifa yi taxaw def ay déclaration. Donc yooyu ay jëf la yoo xam ne yëpp ñu ngi koy dox, loo xam ne dana feeñ ak loo xam ne du feeñ. Ni ñuy dox, ni ñuy fexe nag ba liñ bëgg ñu am ko, atteindre suñu objectif mooy suñu ahdaaf ñu jot ko, loolu suñu stratégie ñoo ko xam. Am na loo xam des na yëkkati ko, am na loo xam des ko yëkkati ci kaw. Donc kon yooyu yëpp yaakaar naa nit ñi seere nañ ko. Ak mboolem nag salafis yi moom duñu wax sax ne lii lañ def ak lee lañ def. Yaakaar naa ñëpp gis nañ déclaration AIS mën na ko ba ñoom seen kilifa yu mag génnoon nañ fi 2016 di ñu sànni xeer, di gaarawal, di wax loolu ñu koy wax naan ñii lee leen tax a jub ne, waaye ñun ñu dëgër rek fas yéene teg suñu tànk lañ bëgg rek ngir ñu mën koo am ba Yàlla dimbali ñu tey, macha Allah tabarakallah. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci réew mi, moo xam ci wàllu jàmm la, moo xam ci wàllu dalal la, te ñu ngi cay boole waa AIS. Waaw, loolu nag kon liggéey la boo xam ne gëm liñ doon, gëm liñ nekk moo tax ñu may ñu ko. Kuñ dul critique nag amut, ndax ñi nekk ci biir nga leen di xeexal muy waa tasawuf, am na ñoo xam ne sax ñoo leen njëkk critiquer balaa salafis yi ñëw. Waaye nag nit moom boo nekk ci bayyina, donc da nga cay dox rek, ndax tegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sa exemple, tegal nit ñu baax ñuy sa exemple. Booleeg nag yeneen yoo xam ne ñu ngi koy sànni ci sunu kaw ak yeneen yeneen yoo xam ne bari na lool. Yaakaar naa ñi nekk ci groupe WhatsApp yi yëngu te borom xam-xam yi rek, kenn ku ne am na lu ñuy wax ci yow ak yeneen ak yeneen. Donc loolu lépp nag ngir fasda' bimaa tu'mar rek, loolu foofu lañ ko teg. Donc nag dem mooy nag jaahiliina yi fas yéene wa idaa xaatabahumul jaahiluun qaalu salaaman. Donc kon loolu daal mooy di am. Kon nag sëñ Abib, li nga waxaat tamit am na solo, mooy fexe ba jegeen ndaw ñi. Loolu yaakaar na def nañ ko, ndax réseaux sociaux yi gis ngeen ne ñi ngi ci di wax di yëkkati, nekkuñu ko sëriñ soo xam dañoo toog rek. Loolu ña nga ca ñaareel ba def gi tamit. Daaw boo gisee ñu defoon King Fahd Palace, ren lu tax ñu indi ko CICES ngir loolu nga wax, loolu lañ bëgg pour ndaw ñi gën a leen a mën a jege, gën a accès bi gën a am, moo tax ñu indi ko CICES, salle unité africaine ba. Donc muy mbir moo xam ne ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko bokk, murid, xaaj, tijaan, ñëpp ci nekk. Waaw, jërëjëf sëñ Habib. Léegi kon ñu fas yéene tontu question bu mujj bi incha Allah, mooy programme bi le 21 février au CICES, salle l'unité africaine bi, incha Allah foofu lay xewe mois de février bi ñëw incha Allah, 21, jeudi 21 février 2019 au CICES, à partir de 14 heures incha Allah moom la programme bi commencé incha Allah. Ren nag ñaari thème lañ tànn, mooy la citoyenneté mu ne la coexistence pacifique pour un Sénégal de paix et de prospérité. Ñaari thèmes yooyu lañ jël. Li tax ñu jël ko mooy li ma leen ko waxoon léegi ci biir waxtaan wa, ngir nan lañ mën a fexe ba askan wi ñu bañ politiciens yi maanaam utiliser leen, fooye leen, te boobaa mën naa jur lu ne. Donc kon ñaari thèmes yooyu lañ jël incha Allah, jox ko ay professeurs yu mag yoo xam ne ñoom incha Allah ñoo ko fas yéene traité, muy professeur Bakary Samb, professeur Bakary Samb, professeur Bakary Samb incha Allah rabbi moo ko fas yéene traité bu njëkk bi.
Deuxième bi mooy al oustaz al kabir, mooy Ahmad Boucar Niang bu Medina Baye, ñëpp xam nañ ko. Moom moo fas yéene def ataay silmi bi, mooy coexistence pacifique, moo ko war fas yéene waxtaane incha allah rabbi. Dana am nag ay ñoo xam ne dana def ay commentaire, ñoo xam dañ leen dem mu daaxalaat ay borom xam-xam ya fa ñëw incha allah rabbi, ñu jox leen kenn ku ne wax ak ñoo xam ne teew nañ fa, pour kenn ku ne li nga dégg ci thème bi wala li nga xalaat nga exprimer ko, wax ko, pour ñu xam ña fa toog wala ñiy seetaan xam bu baax a baax ndaje mi lan moo tax ñu koy def. Ñaare bi dana am tamit discours AIS. Discours AIS dana am boo xam ne gannaaw bañ ko defee ba pare ba càmbaraat thème yee fa am ak nañ gisee jataay ba, loolu lépp des na ko dolliwaat ci discours ba incha allah rek, muy discours final boo xam ne incha allah rek des na ko fa joxe. Kon daal loolu mooy programme à partir de 14 heures lay doon incha allah rabbi. Dana am tamit ay maanaam waa tasawuf yi dana am ñu ñëw ñoo xam ne ci jàngkat yi lay doon, ñoo xam ne danañ fa def ay jàng alquran karim, dana fa def tamit ay jàng yu am solo, moo xam murit wala xaadir wala tijaan, ñëpp dugal na. Dana am tamit ay sargal yu ñu fa def, ñoo xam ne dañ leen honoré, ay boroomi xam-xam ak i imam yu mag ñoo xam dañ leen tànn ngir seen taxawaay ci réew mi, ak ay boroomi ñoo xam Yàlla dénk na leen maanaam taraanga ba pare ñu jàppale diine, ñooñu dana leen sargal, takrim leen, tashrif leen, ba Sénégalais yi nga xam ne Yàlla dénk na leen loolu te defuñu ko fa, ñoom te ñu mën a roy ci ñooñu ba def lu mel noonu. Loolu daal ay innovation yu bees la yoo xam ne AIS jël na ko incha allah rabbi, lépp rek ngir jàmm, sàmm jàmmi réew mi, ngir téye ko, ngir bañ politiciens yi foowe ko. Loolu moo tax ñu def la. Kon lépp ñëpp la, ñëpp a ko bokk. La ci des nag mooy fas yéene ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu dugg ci bis nag génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba lañ ci bëgg lépp Yàlla subhanahu wa taala defal nañu ko. Kon daal bis baa ngi noonu, jeudi le 21 février, ñu ngi ci woo ñëpp, ñëpp a ko bokk incha allah. Moo tax ñu indi ko CICES, képp ku fa ñëw da nga ci gis sa bopp, ndax tarixa ba mën a jógee salafiste tamit woo nañ leen ci, ndax ñoo ñëpp lañ ci dugal, woo nañ leen ci ñoom ñëpp pour ñu ñëw participer, ndax li ñu bëgg rek attention silmi ba mooy la coexistence pacifique, moom ñëpp ci dugg, ñi gëmul Yàlla sax ñi ngi ci biir, ndax réew mi jàmm rek lañ fi soxla. Donc kon loolu ñëpp a ci bokk, ñu ngi leen di contacter, jot nañ leen jot seen kilifa ba wax leen ko. Kon nag loolu mooy tasawuf. Tasawuf li ma xam mooy jàmm, mooy yiir ñëpp, ñu ànd dund jàmm ak salaam incha allah rabbi. Kon daal ñu ngi ci woo ñëpp, loolu lañ doon àggale ci question bi. Di sant baax sëñ Habib ci dalal gi, di sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nekk ci groupe bi, ñi ko jiite ak borom xam-xam yi fi nekk yëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf maam Cheikh ci tontu bu mujj bi, leeral nga yeneen yoo xam ni ba tey ay jéego la yu ngeen dox, waaye doxal ko lislaam, waaye ci turu AIS, muy jamia bi nga xam ne dañu ko def li xidmati tasawuf. Waaye nag noo ngi sant Yàlla bu baax a baax baax bi ñu Yàlla tàmbalee, bi ñu Yàlla mayee nu tàmbali ko, waaye nu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lu ci dëng rek yal na Yàlla jéggal, ngeen jéggal na ko, ndax mu jub la nu bëggoon, lu waaye bëggoon nu laajal ko ko te laajulu ko nan ko jéggal. Waaye li nga xam ne jot nañ ñu ko wax, wax naan ko ko ak li ñu xalaatoon ak li dëppoo ak thème bi. Kon yal na Yàlla wane lawaat ci jotaay bii 15e jour bii ñëw incha allahu, ak oustaz xat fàkk bu ñu amul beneen soppeeku bu ci am incha allahu. Mu nekk seen mbokk moom Habib Gaye ci alfikru suufi as-sahih. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.